Sëñ Fallou moomee nag bu ñu dee waajal bésam ngeen ñëw fii tey di Touba ñàgg gi, fekk fi jàmbaar, fekk fi liggéeykatub sëñ Touba, waaye fekk fi ay taalibe yi sëñ Touba, fekk fi ñu bëgg sëñ Fallou, waaye fekk fi ñu liggéeyal sëñ Abdul Karim. Jëmm ji wàcce kàddoom léegi, boo ko bëggee nax rek tuddal sëñ Fallou wala nga tuddal sëñ Abdul Karim. Moo ko dimbali, wax na dëgg. Te dama ne dafa am lu ma sa wax moom sëñ Abdou Karim: da ngay yor sa doom si biir kër gi, mu am melo, nga ne ko génnal kër gi, booxul ma la, juratuma la. Nee na nga am sa oto, yóbbu ko si mécanicien bi mu defar ko. Nee na monte doomu aadama moo gën a foor oto. Te sëñ Fallou borom ni daana wax naan jaamu yàlla si biir jaamu yàlla yi, wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil bëri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdiila. Loolu la sëñ Fallou waxoon. Sëñ Abdou Karim nag foofu lay doxalee ay mbiram. Génne ruus si toskare, sëñ Abdou Karim a koy def. Ñun ñëpp, jëwriñ Bamba Diop mii toog mën na wax sëñ Abdou Karim lu bari. Li waral loolu mooy ay waajuram ay murit lan, ñu meññ ko ci lislaam, jàngal ko ba mu waree jàng, liggéey loo ko ba mu waree liggéey, waaye defar gi nag sëñ Abdul Karim la. Dafa am taalibe ma sa ñëw sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, daa am benn baat bu ñuy wax: yaa nu gënal sunu ndey, yaa nu gënal sunu baay. Sëriñ Tuubaa gàgganti leen, daal ni leen dëgg la lool ngeen wax, waaye dafa am baat boo xam ne moo gën a jub loolu: yaa ni gënal su ñun sunuy ndey, gënal ñu suñu jun sunuy baay. Moom mii nag géejawaay du ñàgg la tàmbalee. Géejawaay lu ko sëriñ bi dénkoon ay xale yu tuuti, mu daan liggéey sëñ Abdou Karim guddi ak bëccëg. Ndawam gi yëpp jox na ko sëñ Abdou Karim. Loolu ñun xam nañ si dara. Li mu wax mujjee wax rek laay wax, mooy doon ndaw ba noppi jël sa bopp def ko mag. Dootoo doxati doxu ndaw, waaye doxu mag rek ngay dox. Baaxoo nan xam Sénégal ak Afrique ak olof ak ku mënti doon, benn baat bu nu faral di wax: dox sa ndaw. Sëñ Abdou Karim day kar ndaw ñi, ne leen ndaw bu yàggee mag lay doon, kon dox leen doxu mag ba ngeen nekk mag. Jël leeru yàlla tàbbal ko seen biir xol, waaye jël Sëriñ Tuubaa dugal ko seen biir jëm. Booy dox di dem sax ñu ne xanaa njaareem nga jóge, fekk ndakaaru nga juddoo, ndakaaru nga yaroo. Ndax comportement boobu ngay am, sëñ Abdou Karim moo ko def si yow. Sëñ Fallu nag kenn du moom. Maay borom baraag bi, borom baraag bay man moo ko wax. Maay sëñ Tuubaa, sëriñ Tuubaa, maay sëñ Tuubaa. Te li waral nit ñi di wax seen aajo di faju si sëriñ Fallu, si pas-pas la tàmbale. Mooy lii juriñ Bamba Diop daane lay kàddoom léegi. Ñaari laaj yi ngeen ko laaj, daf si am laaj bu ma touché, laaj boo xam ne tontu na ko. Kañ nga jébbalu si sëñ Abdou Karim? Mu ne maa ngi doog a tàmbali. Sëñ Abdou Karim barki dem moo njaay kuréel gi doon ziar dane ay fondateur Makaarimul Axlaaq lanu. Te Makaarimul Axlaaq sëriñ ci la bu sëñ Fallu jëli Màkka indil ko Sénégal, waaye da jox ko, jaarale ko si maam Awa Fay, mu indi lu jàmbaar ju tedd ji muy sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimul Axlaaq. Jàngkatu arab yi, jàngkatu alxuraan yi, Xam nañ ne makaarimul axlaaq Rasulullaay ne woon inama bu'istu li u tamima makaarimul axlaaq, waaye Sëriñ Tuubaa ñaan si mat la bu shifaa yi naan wa hab lana makaarimul axlaaqi maha tahaabul bi laa sixaaqi. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa, mu ne ko Yàlla Yàlla nag nu may ay jukkoy rafet bu ànd ak soppante bëggante te bu ñu tàkkali ko moo am fii si ñàgg. Moom la Bamba Jóob di doxee ak képp ku mu àndal. Loolee mooy Kazu Rajab. Mënoo di màggal Sëñ Fallu sa xol bon, mënoo di màggal Sëñ Fallu ne bëgguma kenn, waaye mënoo di màggal Sëñ Fallu ne du ma teral kenn. Moom mi si teraanga lay dox. Tijaan xàmmewul tijaan, xàmmewul laayeen, xàmmewul chrétien, xàmmewul ku dul julit. Léeg-léeg sax mu daje koo xamante dañ ne kii dafa tàqali ko sogoom, bu koy jox ñaari loxo di ko tatafu si dënnam, dama naan waa ki jëmm ji lu muy def nii. Waaye nag namp gi mu namp Sëñ Abdou Karim moo waral loolu. Sëñ Abdou Karim ku ne feeñ na ko, ku ne ñëw na si moom mu tataragal la. Sëñ Abdou Karim du toroxal nit, du boddi kenn. Waaye woowu ñuy way Sëñ Fallu ne du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj ma may la nga ngee jël. Sëriñ Fallu xaliw la mbub moomu jamono ji mën nañ ko solal Sëñ Abdou Karim ne Sëñ Abdou Karim Mbàkke du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj ma may la nga ngee jël. Sëñ Abdou Karim Mbàkke xaliw la. Waaye nag baat bu rëy dafa dugg si way wi muy fadlun azimun sërifun farisun fadlun Mbàkke bu soobee la. Loolu kat moo composé kun fa yokkoon, moo waral ngay wax Sëñ Fallu sa aajo di faju. Kon Kazu Rajab Sëñ Abdou Karim foofu la dugg, loolu lay doxal, te loolu la jëmbat si ay jëwrinam. Jëwrin Bamba Diop da ngay dégg ñu naan sëñ bi foog ma jëlee, foog ñu jëlee, foog ñu indee ko gën, waaye fii mënu yemale sax baax na, fi mu yemale baax na. Ku ñëw tey ñàgg gi ni mel, bi mu fiy ñëw Sëñ Abdou Karim a ko jox ndigal ne ko ñëwal ñàgg, Sëñ Fallou dina la fi fekk. Bañul woon ñëw de, liggéey bi mu yoroon fële si Géejawaay la bañoon, liggéey boobu daal di naax saay. Ndekete Sëñ Abdou Karim mi ngi koy préparé leneen. Bi mu fi ñëwee fekk na fi ay gor, fekk na fi ay jullit, fekk na fi ay murit, fekk na fi ay jànkatu xasida. Ñii toog nii ñëpp ku si nekk si ñoom barab bii nga gën a miinee Jorin Bamba, waaye Jorin Bamba sa Géejawaay la tàmbali liggéeyal Sëñ Abdou Karim Mbàkke ba fi ñu toog nii. Sëñ Abdou Karim mi ngi sos Makaarimul Axlaaq le 9 octobre 1993 ne ñi amul wéeruwaay ak jirim yi suñu borom teg na ma seen loxo, te loolu Sëñ Abdou Karim Mbàkke mi ngi koy feeñal. Ku ñëw mu dimbali la, ku ñëw mu xettali la. Makaarimul Axlaaq nag doy na sëkk. Keroog ba mu ko sosee la Sëriñ Saliou Mbàkke ne bind ma si kaw maa jiitu. Sëñ Abdou Karim kenn la seexal muy Seex Papa Ndiaye. Bi mu koy seexal si bayaalu Daaru Salaam bii Géejawaay, dane ko kudd ko Sëriñ Tuubaa tibbale woon Seex Issa Diène sa laa la tibbalee. Mu dem taal otom dem Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou ne ko baat bi nag fa laay wàcce samay kàddu, ndax dafa dem si Sëriñ Saliou borom jamono, borom lil xëdatil ujóori wal ma Saliou bi tëyi wal jës bi wa inni Saliou, borom yaa malikal mulki yaa man jalla al qawadin irxam jami al wara yaa hadirada. Dem si borom jamono ba àdduna tukki, mu doon borom jamono moom Sëriñ Saliou, bàyyi sëñ Seex ak sëñ Moustapha Saliou, bàyyi soxna Waalo, bàyyi sëñ Moutala la dem. Mu ne ko mu ne Seex Papa Ndiaye, Abdou Karim moo sañ sama alal lu ne mbalaal la bu ma la muuroon mu muri ko. Waaye nag baat bi mu ko mujjee wax nag fa laay daanale, daan ne ko xanaa xamoo ne Abdou Karim sama doom la. Loolu nag à suivre la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, Cheikh Bamba, sa émission bi yëngu na. Sëñ Moustapha, tey ba nu xëyee ba léegi def nañu émission, waaye émission sëñ Bamba Diop bi tubaarkàlla macha allah. Waaye nag ki ñu doon waxtaane di Sëriñ Fallu Cheikh Abdou Karim borom Makarim Axlaax xajul ci émission. Dañu ciy jël rek ay bayit dem ba ay jëmmi jamono ñu seet si waat Sëriñ Bamba Diop mu sëñ Abdou Karim. Dinañ ci def ay émission émission émission. Te boobaa nag sëñ Ngañ dinañ ko ànd ak ñun, ndax sëñ Ngañ fi nga dugg ci sëñ Fallu sëñ Abdou Karim, dugg ci sëñ Saliou, nga tudd ci Cheikh Issa sama sang bi. Ah, sëñ Ngañ, yow faaw nu def ak yow plateau spécial ci sëñ Abdou Karim. Incha allahu rabbi dinañu coordonné ak sëñ Moussa def ak yow plateau spécial ñu waxtaanee sëñ Abdou Karim borom Makarim al Axlaaq, incha allahu rabbi. Kon bu ko defee dañuy dellusiwaat rek ci sëriñ Bamba Diop. Xam naa ngañ sax branché waat na ma, ndax faaw ma dugg tuuti géejawaay nag. Géejawaay rëbboon na lool. Géejawaay rëbboon na lool. Sama émission bi waaw temps bi jeex na bu yàgg, waaye sëñ Moustapha da nga may mayaat 10 minutes ma dem ci sëñ Bamba Diop, daal dem ci Baye Fall mu tëjal ñu si kar. Sëñ Bamba Diop, faaw nga wax ñu tuuti ci sa liggéey ci géejawaay.
Ci la sëñ Abdou Karim dénkoon laataa ngaa ñëw fii, incha Allah, bismillah.
Jërëjëf sëñ Gagne, waxtaan bi am na solo lool. Man de daanaka ba ngay wax sax bëgguma woon nga daaneel. Waaw, noonu nga ko waroon àggale rek. Waaw, ndax li ngay wax noonu rek la demee. Te lu wér la. Te ñoom ñi danoo bokk ci ñi ngànk liggéey bi. Ma ci profité wàlle sax di nuyu président Mamadou Seck, nga xamante ni mooy vice président Makarimal Akhlaq, di nuyu waale sëñ Touba Sène mi nga xamante ni moo nekkal sëñ Abdou Karim Ndakaaru ak li ko wër. Di ko jox wàccuwaayam bu baax. Xamante ni ñun dongo yi taxawaay bu rafet bu ne mi ngi ñuy taxaw ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Abdou Karim. Di nuyu jëruñu ku lu Baay Faal biir kër sëñ Abdou Karim, muy jëruñ Abdou Ndaw. Noonu la ñuy nuyee sunu jëru naar ya fa nekk, sëñ Lamp Fall, di nuyu Babacar Ñang, di nuyu jëruñ yëpp rek. Jëruñ Murit Mbay it ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sëñ Adama Sène, di sama xarit, di ku baax. Waaw, di nuyu sëñ Ibrahima Mbeng moom it nekk ba Ndindi, di sama lépp, di sama gelwàll, nga xamante ni sama diggante ak moom ca daara yi fii mi ju njëkk ja la. Waaw, te boobu ba tey ñu ngi yeesal sunu pas-pas ak sunu taalibe. Mu nekk nit ku am solo. Am ziyaaru waa Ndindi gépp rek moom ci loxo sëñ Ibrahima rek laa koy yemale. Waaw, kon li nga wax rek, daayira Géejawaay bi ak daayira bi.
Loolu ban année la Géejawaay?
Waaw, Géejawaay daayira bi yaakaar naa su ma juumul ay 2000 la, 2000 ba jàpp 2000 daal, ba keroog may jóge si fii rek. Waaw, lañ fi yoroloon sëñ Abdou Karim ab liggéey. Te Fii maa ngi fi ñëw 2012.
lu at nga ñëw fii?
2012 laa fi ñëw, waaw.
Kon liggéey bi Géejawaay yor nga ko daanaka 11 at.
Waaw, ci ndimbalu sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim.
Ndax bu nu sëriñ bi seetaanee, sunu bopp sax mënuñu ko yor. Waaye bu nu dimbalee, lu mu ñu bëgg a def loo ñu def ko. Waaw, ndax sëñ Abdou Karim day produit sëñ Touba boo xamante ni boo dee xool ci moom rek, lu baax loo giir da nga koy jam.
Dëgg la, dëgg la.
Ku lu baax ñor la. Mais na ngeen defar seen jikko yi, jikko ju rafet dafa am solo. Nee na da ngay dégg nit mu neex la lool. Waaw, léeg-léeg sax ngay seen nit ci télévision beeg yenn média yi, mu neex la lool. Waaye bu ngeen jaxasoowee rek 2 minute nga doyal ci moom sëkk. Nee na da ngay nekk ak nit mu yor teraanga ju dul jeex. Waaye bu ngeen amee jotaay 2 minute rek nga suur ci moom këll, doyal ci moom sëkk, ndax jikko ju mu yor la.
Dëgg la.
Mais nit nekk na fi yorul dara, su la manqué 2 minute nga wëri jikko, ndax jikko ju mu yor la.
Ndax jikkoy makaarimal axlaaq.
Jikko ju rafet am na solo de.
Dëgg la.
Dana barab benn wax 100 mètres, soo fa demee tey li muy guddi guddi, sëñ Abdou Karim neen di nga fekk ñett ñi, waaye kenn ki doo ko fekk. Dana boo fa demee tey li muy guddi guddi di nga fekk borom alal ju bari,
Dëgg la.
foofu lay fanaan. Nee na boo fa demee di nga fekk borom xam-xam bu bari, foofu lay fanaan. Nee na boo fa demee di nga fekk borom juddu bu rëy, foofu lay fanaan. Nee na kii ñu tuddee borom jikko bu rafet, boo fa demee doo ko fekk. Mu ne wala it boo ko fekkee, la ñu wax ne moom la def ba ñu indi ko fi, loolu amul, dañ ko tuumaal.
Koo tuumaal, dëgg la. Ci sëñ Abdou Karim.
Mu ne wala it bu loolu amee, lam wan nit ñi ba nit ñi jàpp ni kii jikkoom dafa rafet, boobu da doon war nit ñi. Nee na borom jikko bu rafet du def lañ koy toroxalee.
Dëgg la.
Kon sëñ Abdou Karim, ku jaxasoog moom rek ak yow na nga nekk sax doomu aadama, sa xol bi mbaax a ciy nekk, mbaax lay saf. Soo ko wanee ginnaaw doo bëgg lu dul retourné waat ñëwaat ci moom, ndax yërmande ji mu am. Dafa mos a yor otoom fii jóge Ndakaaru, am ku mu àndal mu nekk ci kanamu oto bi. Ba muy ñëw, xam nga Ndakaaru dafa bari ay feu rouge, da ngay ñëw feu rouge bi tàkk, bu tàkkee rouge da ngay taxaw.
Sëñ ba mu agsee ci feu rouge bi rek, feu rouge bi tàkk rouge, mu taxaw. Am benn góor gu ñëw tàllal loxo sëñ bi, sëñ bi wàcce veeru oto bi, mu nuyoog moom, ne ko man de dama mbokk mu gaañu ca barab sàngam, mënuma fa dem, te maa ngi yor samay njaboot yoo xam ne dañoo tëdd feebar, wan ko ordonnance bi, te fi ñu toll nii waxuma la sax sama mbokk mee gaañu, waaye sama njaboot gi tëdd feebar sax mënuma fa dem ndax jamono ma jot. Sëñ bi làmb dugal loxoom ci jiboom, la fa nekk ci xéwal yépp mu génne ko, mu doon dànk wu rëy, mu jox ko góor gi. Góor gi ñaanal ko, sant ko bu baax. Ab diir rek foo bi tàkk, sëñ bi départ dem. Ki nekkoon ci kanam oto bi moom jàpp na ni daal góor gi day taxawaalu, waaw, ndax li mu def sëñ bi nii lay liggéeyee rek. Moom ki nekkoon ci kanam loolu la jàpp. Sëñ bi départ rek mu ne ko ah Mbàkke, seet nga li nga jox kii? Sëñ bi ne ko ah man daf fekk sax yoruma xaalis, waaw, ma yoroon xaalis naa ko jox xaalis, ndax kii aju woon na xaalis. Mu ne ko Mbàkke, dama lay ñaan benn mbir. Sëñ bi ne ko loo may ñaan? Mu ne ko dama bëgg nga droite sa oto bi, nga taxaw ñu xool kii, gis nga kii, ñii lii mooy seen liggéey, buñ fi taxawee ab diir rek di nga gis ni mu la def mu def ko keneen. Sëñ bi nee na comme mi ngi may bëgg a niteel, man it du ma ko bañal li may ñaan, ma daal dawal sama oto ba ci kaw foo xamante ne daal bu ma fa taxawee dinaa jàkkaarloog feu rouge bi, waaye ku taxaw ci feu rouge mën nga maa bañ a seen. Ma droité daal di dox ndànk ñëw, ñu taxaw ma ak moom, ñu xool feu bi tàkk, ab oto ñëw, mu def ko noonu, kooku joxu ko dem. Ñu taxawaat tuuti, beneen oto ñëw, mu def ko noonu, kooku joxu ko. Rek waa ji nekkoon ci kanam oto bi ne sëñ bi lu ma la waxoon, ñii nii la ñuy def, kii li nga ko jox dafa ëpp, moo ma joxoon ndigal ma dem wàññiwaat xaalis bi. Sëñ bi ne ko dayet man yow yaa gis loolu, waaye man gis naa ci ay mbir, gis naa ci ñaari mbir.
Leneen lu bokkut ak li waa ji di xalaat.
Leneen lu bokkut ak li waa ji di xalaat. Sëñ bi ne ko ñaari mbir yi ma ci gis, bi ci njëkk mooy góor gi mag la, dem na ba dooleem jeex, boo demee amul doom ju ko mën a taxawu, amul rakk ju ko mën a jàppale. Te même bu fekkente ne ka muy wax ni moo gaañu sax gaañuwul, tey jii moom góor gi boo demoon këram boo moytuwul dañ ko fekk mu bàyyi fa ay doomam yu ndaw yoo xam ay perlit lañ, mënulaguñ seen bopp dara. Te nee na bàyyi bu xëy ba génn këram ba jant bi songa wàññeekuwaat dugg sa kër, wàcc fay xale yu ndaw, nga yegg si rek ñu di la gàttandu, bàyyi ñëw na, bàyyi ñëw na, bàyyi ñëw na. Nee na yaakaar woowu xale yi di am seen wajur rek, yaakaar woowu rek ëpp naa tas. Sëñ bi na ko nag même bu fekkente ne li may wax ba ma jox ko xew addiye ji wérul, addiye ji ma ko jox, oto yi mu arrêté waat ci ginnaaw gi, kenn ku ci nekk bu ko joxoon li ma ko jox dana wut lu mu jàpp, dootul taxawati foofu. Sëñ bi ne ko man lii laa ci jàng. Xam nga yooyu mooy jëfi makaarimal axlaa. Kooku xeetu jëf yu mel noonu ngay dund makaarimal axlaa sax mënoo ko, waaye foog nga nekk borom makaarimal axlaa. Te sëñ Abdou Karim mooy borom makaarimal axlaa. Yërmande kese la.
Yërmande kese la. Ban message ngay jox ñi nga xam ne ñu ngi waaj jëm ci màggal Kazu Rajab
Ñu ngi waaj jëm ci màggal Kazu Rajab bi. Kuy jëm fu baax di fa sàkku lu baax, danga koy waajalee lu baax rek, gën a góorgóorlu. Sëñ Fallou ku fonkoon lu baax la, ku fonkoon sunu borom la, fonk sunu borom ak bëgg sunu borom ak di dox ci ndigalu sunu borom yi moo ko juraloon garaat googu, na am mu am, doo am doo am. Loolu yaafus mënu ko. Ku tollul fenn ci sunu borom, sunu borom doo defal cër wu rëy woowu. Kon dem na sax ba réew mi ñi am sequ ñoom lislaam gi sax koo ci wax danaan la may njaagoy sëñ Fallu.
Dëgg la, ba tey am na.
Mi ngi ci dëkk bi.
Ba tey mi ngi am ba tey.
Foo ci dugg, kër goo fa dugg fekk fa sëñ Fallu. Loolu nag da ko jënd ci digganteem ak borom, jënd ko ci digganteem ak jaamu yàlla yi.
Dafa jaayante.
Yeesalaat ab taalibe. Dafa wax na ni sëñ Tuubaa daf ñoo woolu maag sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak sëñ ma Rokhaya Bousso. Nee na ñu fekk Nee na ba ñu ñëwee sëñ Tuubaa dañ ne tëll rek, sëñ Tuubaa nee na dama leen bëgg a laabire ñoom ñëpp ñu àgg suuf. Mu ne leen dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Tuubaa mi awma rakk, li fi nekk dama koy jaay, ku ko fi nangoo jënd si rek may sa mag di sa nijaay di sa bàyyi, ku ko fi jënd suul sequñu dara. Mu di ab taalibe. Xanaa xamoo sëñ Tuubaa alalam mooy taalibe. Sëñ Fallou nee na ba nu ñibbee ma daal koy bind ab bataaxal ne ko lii nekk sama diggante yow ñu di ko wax am njureel, jaay naa la ko jëndee ko li nga amee, muy ab taalibe. Ginnaaw gi li ci dolleekuwaat doon ab njëg, yëkkatiwaat naa la ko jox la ko addiye. Ne ko du ma doom ju bëgg a donn baayam, du ma taalibe ju bëgg a seex, du ma dara. Maa ngi nii fuñ la tuddee rek ma dugg ci sa biir. Kon moo tax taalibe bu ne war ngay mën a sàmm sab taalibe, fonk sab taalibe, di ñoŋal sab taalibe, ndax Sëñ Tuubaa benn alal rek la am, muy taalibe yi. Wax na ko njabootu boppam yi bis woo fere yi ne leen dama bëgg ngeen jàppal ma sama njaboot gi, ndax ñoom ñii kat amuñu ku dul man. Daal ni njaboot gi boppam yi ne leen yéen ñii kat dama bëgg ngeen jàppal ma sama dongo yi, ndax man sëñ Tuubaa mi oomu ñu dul ñoom. Sëñ Fallu na bërët dem toog ci dongo yi ne ko yow ci ñi nga amul ñu dul ñoom, man ci ñooñ laa bokk.
Waaw, sëñ Fallu moom muus li ma amoon ci temps bi jeex na bu yàgg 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 yàgg. Damay dellusiwaat, kon nañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy seen suñu télévision Kuréel Vision, rawatina suñu émission bi nga xam ne moo tudd Teraanga yi Sëriñ bi.
Waaw, di nuyu ñuy teewlu émission bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, suñu borom faj suñuy aajo ci saayir ak ci baatin, ak lu nu yëg ak lu nu yëgul, te gën ñoo saxal ci ab taalibe ak bëgg sëriñ bi. Waaw, di leen wax ni yoonu murit moom yoonu teraanga la rek. Kon bu ngeen jëlee télévision bu toll nii tuddee ko Teranga TV, Teranga sëriñ bi, loolu day jëm kanam rek, ndax sëñ Tuubaa moom teraanga rek la am. Teral na ba teral ñoo xamante ni sax dañ ko bëggoon sànq. Kon bu ngeen jógee di yeesal yooyu, di ñëw ci jotaay yu mel nii, di ko jël, di xool lu baax ngeen di ko tas, yooyu dafa am solo, ndax dëkk bi dafa jaxasoo. Bu ñu toppee ŋàññante bi ak sikkante bi ak riir bi, li sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fall di wax, liy nduru ndurul dara te du dara, nanu fexe ba bu mu dox suñu diggante ak lii dara. Te loolu dafa am solo ñu di ko ràññalante, rawatina nag fi jamono bi toll. Kon li ngeen def dikk ñëw ba fii ñu waxtaanee sëñ Touba ak sëñ Fallu, rawatina suñu jàmbaar ji sëñ Abdou Karim Mbàkke Fallu, jotaay bi dafa am solo, ndax li ñuy def nii du bëgg a feeñ, waaye dañoo bëgg a feeñal li ñuy def, ndax li ñuy def nii am na solo, am solo gog bari na ñu bari ci la ñuy jariñoo, bari na ñu jariñu woon ñoo xamante ni ci la ñuy gën a jariñoo. Moo tax ñuy yaatal lu baax di ko tas ci àdduna bi ni pour nit ñu royee ci rek ak baaxee ci rek, loolu rek lañ ci jublu. Waaw, waaye deewuñ ko bëgg feeñ. Waaw, kon daal ñu ngi ñaan ci barki sëñ Touba, màggalu Kazu Rajab sëñ Fallu bi ñu dëgmal, yàlla nañ ci dem ak jàmm, dikk ci ak jàmm, te jëf fa ndam loo xamante ni dañuy marale ngërëmal sëñ Touba ba faw. Nag ñu ñaan képp ku ci teew rek, yàlla na suñu borom faj say aajo ci barki Cheikh Mamadou Fadal, te ñu waaj ko ci yar ak ci teggin ak ci makaarimal axlaa. Bu ñu demee dal, bañ di nekk di jalaw jalaw yi, fu ne nga dugg fa, lu ne nga lijjanti ko, ndax màggal la ngay defal sëñ Fallu, ku toll ni sëñ Fallu, yaa ngi koy wax léegi, léeg-léeg nga gis koo xam ne naan laa man de sëñ Fallu defal na ma nangam, man de sëñ Fallu terale na ma nangam. Yow bis sëñ Fallu bii ñëw, yow da nga xool ban teraanga nga ci yëkkati tarloo ko ci biir ci bisu sëñ Fallu bi. Yow bu la sëñ Fallu teralee te nit amul lu dul bisam, bis sëñ Fallu bi ñëw, yow ban teraanga nga jël delloowaat ko, seerewaat ko sa digganteeg sëñ Fallu? Ndax màggal Kazu Rajab sëñ Fallu jot na, nga jël wut sa paas dem dugg oto, dem xool fu la soob nga dal fa. Loolu am na solo lool, waaye nag am na lu ko ëpp solo, nga fexe ba bis bi nag buy dem yóbbaale la ab seere sa digg ak sëñ Fallu. Waaw, bu la ci kenn man bu ci des ginnaaw.
Waaw, te loolu dafa am solo lool. Kon na ko mbokk taalibe yëpp xam, kenn ku ci nekk fa nga jokk ci biir kër sëñ Fallu, na nga fexe daal ba bu ci des ginnaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Bamba Diop moom sëñ Abdou Karim moom lañ ñoon fii ci Touba Ñàgg, macha Allah, di waxtaan ak moom ci weer wi ñu nekk muy weeru Rajab, di màggalu Cheikh Amadou Fadal, waaye di wéyjur ci sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne amul ku dul moom, nga xam ne léppam sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallu la, mu def ko nii mu mel, di jàmbaar, di dimbaliwaate, di jàppalewaate, te jëmmi sëriñ Abdou Karim rekk tax, waaye di roy sëriñ Abdou Karim ci jëf yi muy jëf ci yu baax, ci li muy jëf ci social, waaye li muy jëf ci doomu aadama yi, te yàlla rekk tax, di dimbale fu mu toll. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom kattanal ko, suñu borom dooleel ko, te defal ko tawféex ci daraje Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Rasul, barke Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ni moom mooy borom màggal gi. Bu ko defee ma jox Baye Fall mu yëkkatil ñu sikkar incha allahu rabbi.
Alaaji Fallu nga neelu yàlla dem na, baayu mbeen baayu Soxna Marema, nga neelu yàlla Sëñ Fallu Mbàkke baayu mbeen baayu Soxna Marema. Alaaji Fallu nga neelu yàlla dem na, baayu mbeeno baayu Soxna Marema. Alaaji
Fallu nga neelu yàlla dem na,
Sëñ Fallu Mbàkke baayu
mbeen baayu Soxna Marema.
Seex Abdu Karim yow sigil ndigale sa baay bu baax ba jooy loona réew mi. Alaaji Fallu
nga neelu yàlla dem
Sëñ Fallu Mbàkke baayu
mbeen baayu Soxna Marema.
Àdduna bewet ku yóbbu kon kii nanga defa safina tulema. Alaaji
Fallu nga neelu yàlla dem
Sëñ Fallu Mbàkke baayu mbeen baayu Soxna Marema. Ndoxi mu xuntoon du ni mu tolloon, Adama sancoon aduna way na. Alaaji
Fallu nga neelu yàlla dem
Sëñ Fallu Mbàkke baayu mbeen baayu Soxna Bib gentu dub naax li ñeme su ko wax, ma dégg ñuy wax Sëriñ Saaliw dem na.
Marema.
Macha Allah, sëñ Fallou ci wolofal boobu nga xam ni moom nga yëkkati, moom it di Baye Fall di jàmbaar, nga xam ni kenn la moom tamit ci sëriñ Bamba Diop. Sëñ Mor tamit, sëñ Bamba moo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Mor Siis di la gërëm, di la sant bu baax a baax yow tamit ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne yow tamit kenn nga tamit ci jëmmam. Yow tamit sëñ Bamba mu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax ci ñëw gi nu ñëw fii ci Touba ñàgg, seet si woon sëriñ Bamba moom sëriñ Abdou Karim moom sëriñ Fallu moom Cheikhul Khadim. Di wax ne rek tey jii Kuréel Vision tey amaat nañu gan gu bees goo xam ne tubaarkàlla, li mu ñu wax ci sëriñ Abdou Karim wax dëgg yàlla doy nañu, te sëriñ Abdou Karim wax dëgg yàlla xajul ci émission. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous rek incha allahu rabbi Touba ak sëriñ Bamba Diop, dinañ ko fekkaat Touba amaat ak moom yeneen i jotaay. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, di am contentement bu baax. Bu ko defee ñu daal di bàyyi rek ñoom sëñ Alla Kan, sëñ Papa Diop, sëñ Mouhamed, bu ko defee ñu wayal ñu sëñ Fallu, ñu tëjee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mu may la nga géejël. Sëñ Fallu xanniyu laa, Sëñ Fallu
tas yaakaar, du daw ku ko
Alaaji Fallu baax,
may la nga géej.
Sëñ Fallu Alaaji Fallilu du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mu may la nga géejël.
Fallilu xanniyu
Sëñ Fallu xanniyu laa, Alaaji Fallu baax.
saatir. Du daw ku ko
Bay Cheikh Abdul Karim.
May la nga
Alaaji Fallu baax.
Lu xalliwul.
Alaaji Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko koy la ku laaj mu may la nga géejël Sëñ Fallu xanniyul.
Seex Abdou Karim du xotti saatir.
Alaaji Fallu baax.
Daw ku ko laaj.
Sëriñ Fallu baax.
May la nga géej.
Sëñ Fall.
Fallilu.
Alaaji Fallu baax, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko koy laaj. Ku laaj mu may la nga géejël Fallu xanniyu la.
Xotti saatir.
Ana soppey Baay Karim.
Du daw ku ko laaj.
Alaaji Fallu baax.
May la nga géej.
Sëñ Fallilu xan. Sëñ Fallu day ilaa mën a daa Seex Fallu fii abadin la xarit ilaa mën a daa taneefu xam nanu la.
Du xotti saatir.
Alaaji Fallu baax.
Du daw ku ko laaj.
Sëñ Fallu baax.
May la nga géej.
Sëñ Fallilu.
Xalliwul.
Alaaji Fallilu lor dem na, xéewali baawante dootu jeex abadan.
Du jeex abadan.
Ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal wër la, lor dëddu la.
Dem na xéewal yi baawaan.
Te dootu jeex Sëriñ Fallu baax.
abadan. Sëñ Fallu xéewal war la
Baay Cheikh Abdou Karim, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal wër la, lor dëddu la.
Sëñ Fallu Mbàkke.
Xéewal wër la. Cheikh Abdou Karim, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal wër la, lor dëddu la.
Sëñ Fallu xéewal war la.
Cheikh Abdou Karim baax, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal wër la, lor dëddu la.
Xéewal war la.
Baay Cheikh Abdou Karim, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal wër la, lor dëddu la.
Fallilu xéewal war la.
Baay Cheikh Abdou Karim, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal war la, lor dëddu la.
Fallilu xéewal war la.
Baay Cheikh Abdou Karim, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, xéewal war la, lor dëddu la.
Sëñ Fallilu.
Nanu màggal Cheikh Abdou Karim, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, ku sopp Sëñ Fallu Mbàkke, ma ne ku sopp Cheikh Abdou Karim, ku sopp Cheikh Abdou Karim, ku sopp Cheikh Abdou Karim, xéewal war la, lor dëddu la.
Mbàkke. Mbàkke. Cheikh Abdou Karim.
Xéewal war la, lor dëddu la. Waaw waaw, ku sopp Cheikh Abdou Karim, xéewal war la, lor dëddu la.
Cheikh Abdou Karim.
Xéewal war la, lor dëddu la.